Madame la maire ak conseil yu fi teew yépp, di beral nuyoo sama collègue conseiller à la commune des HLM, Nafissatou Wade, ak sama collègue Ndiallo Mbaye, conseiller à la commune des HLM. Wax ji du gudd, parce que moi je dis assez de frustration pour madame la maire et je pèse mes mots. Politiquement, qui connaît Soham Wardini xam ni elle a été toujours victime de politique politicienne et que ça doit cesser. On doit dire à l'autre camp, le camp des comploteurs, qu'on a tout compris. Maintenant, il faut que Dakar se lève et dire non. Je veux que la salle ñu fi toog nañu jug léegi acclamer la candidature de madame le maire. Maintenant, su fekkee ni Soham Wardini avec son conseil municipal dem na ba ñu nekk référence pour l'État, parce que foofu lay commencer. Tey, si on parle de Dakar ville propre, c'est l'inspiration de madame la maire. Tey, même récemment, le chef de l'État a pris des mesures pour vraiment se lancer totalement sur la propreté de la capitale. Beneen bi, Soham inspire ba léegi l'État. Tey l'État fait le tour des communes pour éclairer les rues et les ruelles. Loolu, c'est sa politique qui l'inspire et tant d'autres mën nañ ko citer. Soham a fait de Dakar la capitale mondiale. Tey, on prépare le forum de l'eau, on prépare la solidarité de l'économie sociale et solidaire, on prépare les JOJ 2026. Mais maintenant, dites-moi, Dakarois, pourquoi ñun ñu war a taxaw les bras croisés et laisser les autres continuer notre projet? Nous disons non, nous sommes pour la candidature de madame Soham El Wardini. Merci.
Waaw, boo leen gisee nag kàddu yi xaw a xëy na bari, dañoo bëgg journaliste yi xam ne ay maire, ay élus ñooy wax. Ñi ñu Dakaaru jox ndomba tànk fa ñu dëkk, ñu fal leen, ñooñu ñooy wax pour journaliste yi am lu ñu gisal seen bopp, tee ko ci seen loxo. Waaye benn intervenant, benn oratrice rek moo des, yaakaar naa madame le maire bi nga xamante ni Fann Point la nekk, muy suñu sœur Sophie Massaly, bokk Parti socialiste.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal suñu waajur yi jiitu fi ñu tëdd, Yàlla suuf oyof seen kaw, di ñaanal bépp way dawlu. Man Sophie Massaly dama feebar, Yàlla xam na ni que ni dama feebar, mais fii bu ma fi taxawul tey, ma xam ne man duma gor. Man Sophie Massaly, lii may wax dama ko tibbee sama biir xol. Su ma fi toogee, su ma fi ñëwul tey taxaw ci wetu jëmm ji, ma xam ne man duma gor. Ndax gis ngeen kii, dañ koy bàyyeeg Yàlla.
Segam borom Yàlla mooy borom bët bu rëy bi, Yàlla na ko Yàlla faral ci barke Seydina Muhammad Lamin sallallahu alayhi wa sallam. Li tax du may bëgg di wax, ku ma xool xam ni que ni li tax du may bëgg di wax, man dama xam lu bari te dama jege lu bari te lu bari dafa jaar sama loxo. Man ville de Dakar bii aw ma mbokk bu fi liggéey. Man ville de Dakar bii élu laa fi, secrétaire élu laa fi, mais aw ma mbokk bu fi liggéey. Waaye jëmm ji Yàlla daf ma booleeg moom. Tey li mu recruter ci ay nit, mën naa ne majorité bi yëpp sama loxo la jaar. Mi ngi nii toog, amul benn mbokk bu fiy liggéey kii à part chef de cabinet am. Te chef de cabinet da ngay ut koo xam ne dalaa jege nga mën koo teg sa wet. Mu suturaal nag Khalifa Sall biir ak biti. Li may wax dama bëgg gor yëpp di ko dégg, ndax man Khalifa laay noyyee. Man ku laal Khalifa laal nga ma, ku jege Khalifa jege nga ma, ku ko wax loo ko warul wax man ma dal sa kaw. Mais gor gi dafa téye Khalifa Sall te Yàlla tax, ndax ba Khalifa soxlaa nekkee ci tolof tolof mu jàpp ci sonn ci bay bëgg a dee. Moo tax en général su may dégg nit di wax que ni man maa xeexal Khalifa Sall, dama foog ni ñun dañ ñuy fàtte. Dama ne yéen ay journaliste ngeen, seede leen Khalifa Sall combat wam yan ñan ñoo ko porté bu dul ay jigéen. Du ma ne nag ay góor bokkuñu ci, ndax su ma ko waxee doon naa féq, waaye li ci ëpp ay jigéen ñoo ko porté. Te man mii ngeen di gis, man ma toog nii, bokkoon naa ci ñii di initier combat wu Khalifa Sall. Kon jëmm ji desalul dara Khalifa Sall. Xam ngeen kii li tax ma tàpp jàpp ko, du man la defaral, dafa defal ay nit mu jaare ci man. Kon man dama war a ànd ak moom sëngeem wala ma ànd ak moom jóg. Li may wax dama bëgg gor yépp di ko déglu. Kii damay ànd ak moom sëngeem wala ma ànd ak moom jóg ba faw. May ñaan nag leaderu Yewwi Askan Wi def leen très attention, ndax politique bi ñu jëm nii, élection yi ñu jëm nii dafa doy waar. Te gis nga nit du ma critiquer kenn, ndax man amuma pour critiquer kenn, du ma wax kenn lu ñaaw ndax yareewuñ ma ko. Mais dama ni gor gi am na loo xam ne warul leen ko def. Te da ngeen taxawoon Fun City, ñu toog ci kanam, ngeen jël seen kàddu jox ñu nañu que ni jigéen ñi dinañ am 10 % ci élection yi. Kon ñun tey dañ leen di ñaan ngir Yàlla ak yonante bi. Man de Sophie bëgg naa ngeen porter candidature madame la maire Khalifa Sall, na ko porter ci Taxawu Sénégal, waaye yi yóbbu ko Yewwi Askan Wi, waaye Yewwi Askan Wi porter candidature am. Ànd nag bu ñuy ànd nañuy waxante lu rafet, ndax politique bi day jeex te ay mbokk lañu. Politique bi day jeex te ay mbokk lañu. Politique bi day jeex te ay mbokk lañu. Nañu rafetoo. Àddina bi jarul lu ñaaw. Kii deful kenn lu ko nit war a waxee lu ñaaw, te keneen deful keneen lenn lu ko nit war a waxee lu ñaaw. Kon mën ku nit ku ci nekk mën nga ànd ak ki nga faral, nga def ko ci adversité, pas ci animosité, nga def ko ci respect ak ci retenue. Ma leen di ñaan nag, lii ma leen di ñaan, lii ma wax nii dama bëgg man damay ñaan journaliste yi fi toog, lii ma wax nii boo leen di dagg, dama leen di ñaan loolu lii ma wax nii na ngeen ma ko génneel intégralement, àddina bi yëpp gis ko, ñu xam ne que ni Sophie moo taxaw di seedeel madame le maire. Ngeen baal ma.
Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Di wax rek, di wax ni madame le maire, ku ko dégg xam ni.